Mënuñu comprendre sax ñoom li nga xam ne moom moo waral mbir mu ni mel. Waaye beneen bi, incendie yi nga xam ni pétard yi moo ko indi te 31 bi aussi.
Waaw, moom xale yi, xam nga ñun moom lu ñu dugg rek dañ ci daal di ëpp. Ñun moom 31 bi, yaakaar nañ ni moom 31 Sénégal lañ ko war a féete. Ba gis nga 31 moom lu mu fi jur, jéey bi mu fi jur. Ndax xale bi nga xam ne moom la ñu assassiné barki Dembo Ndiaye, dégg nga yaayam témoignage yi mu def. Yaay may ñu cinq, may ma 500 ma jënd pétard. Aw ma 500, waxal sama papa ni ma wéefu 500. Ma jënd pétard pour dem taale ji pétard. Mu mel ni comme si dafa nekk benn exigence boo xam ne xale dañ ko bëgg imposer ci kaw li nga xam ne moo di parents yi, ba ay insécurité ci juddoo et autres. Ba aussi nit ñi tamit, xale yi am benn indiscipline boo xam ne moom la ñu yor ci taalu pétard bi. Xam nga lu ñuy bañ bàyyi. Wala bul taal pétard bi fii, wala ñu bàyyi ba am benn groupe taxaw, ñu jël pétard bi taal ko pare lancé ko seen biir. Mais kooku xoolu conséquences yi pétard bi war a am yépp. Mais moom le fait que mi ngi def nit ki mu peur rek, mu daw rek, boobu da ciy am benn joie de vivre bi ba da ciy ree xaqataay, parce que dispersé na foule boobu noonu. Foofu dire que parce que xale yi amaguñu culture wu taalu pétard, mais dañuy xëy rek juddu gisu pétard buy naaw ak ñeex, ñu ne dañoo war a dem jënd ji pétard pare, way jur yi nag cautionné ko parce que ñoo leen jox xaalis ñu dem jëndi. Jéye bu ciy am. Man am na sama benn copine de classe boo xam ne sama amie d'enfance la. Doomam, mën naa ne tey la 31 décembre bu ñëw, sama xel ci moom lay dem. Parce que doom ji benn voisin moo ñëw fëgg ko ne ko: "Mariama, Umu Kalsum laa bëgg." Mu dem taali ji pétard. Mu génn, mu ne ko: "Fu ngeen dem ba soriwul?" Mu ne ko: "Ci kaw terrasse bi." Mais xale bi nga xam ne mooy voisin bi, bi muy taal pétard bi dafa jàpp robe Umu Kalsum bi. Mu jàpp robe bi, au lieu mu wàcc ci suuf newaat yaayam taal naa pétard, mais jàpp na sa robe doom bi, mais dafa daw dem seen kër.
Ndax tiit.
Xale bi taxaw ci terrasse bi lakk bu ñu ku ko dalal jàmm bi la décédé. Avant muy décédé, ku xool réseaux sociaux yi, filmé woon nañ ko, partagé ko pour ñu dimbali xale bi. Juste pour vous dire que ni jéey yi bëri na. Mi ngi am ci kër yi, mi ngi am ci mbedd mi. Mais aussi waajur yi ñoo war a mën a gën a am vigilance yi li nga xam ne moom moo di xale yi. Tey Umu Kalsum, Yàlla na Yàlla bokk ci njabootu maam Ibrahima, mais da ngay xool loolu noonu. Tey fekkoon yaayam bàyyiwu ko woon mu dem, amaan du am, mais sax aussi Yàlla moo tudd ni foofu la bakkanam rootee. Juste pour vous dire que ni il faut que ñu bàyyiwaat xel ci bëgg-bëgg xale yi. Dëgg la, topp sa bànneexu doom neex na trop, mais aussi bu ko topp ci loo xam daf koy lor. Mais aussi ñi nga xam ne ay magum jëmm yoo xam dañuy taal pétard, di xool fi mu gën a dangereux ñu taal ko sànni ko, teguñu ko muy fenn. Mais aussi ñu xoolaat, maam Khalifa, lakk-lakk yi ci kër yi. Léeg-léeg kër lakk wala bërëb lakk te du fekk du nekk courant bi, du fekk mu nekk dara. Loolu aussi problème la. Lan mooy sabab lakk yi? Léeg-léeg ñu ne gaz la wala auto, parfois lakk am ba bërëb ba jeex tàkk, doo xam cause bi tax. Mais loolu lépp war nañ ci taxaw seetlu, c'est important.
Surtout loolu, voilà, mu ngi noonu. Beneen bi, comme ni ñu ko daal di waxee, Hadj Mansour, en tout cas incendie yi ni ñu koy gisee bari na, waaye rawatina 31 décembre yi li mu def ci ay dégâts, en tout cas effet pétard yi doy na waar.
Waaw, mais boo seetee pétard nag, Xalifa, dëkk bi daan nañu gën a taal pétard nag.
Mais nag ni mu gaañ ci ay nit bari na lool.
Waaw, mais daan nañu gën a taal pétard.
Remarqué naa ko fii quand même. Loolu moom remarqué naa ko.
Dañoo dëkku rek.
Waaw, mais daan nañu gën a taal.
Loolu moom
Daan nañu gën a taal, festivité yi daawoon na gën a metti. Xam nga man dallu gox laa. C'est-à-dire que damay toog ba heure bi ñuy taal ay pétard.
Fii moom remarqué naa ko fi.
Mun ma non, fii sax amul pétard. Cité Batrin sax melul ni Non, ren moom taaluñu pétard comme ni ñu ko war a taalee.
Daaw moo tane woon par rapport.
Moo tax am na yu bëri aussi yoo xam ni mën nga ci génne souvent responsabilité nit, certes. Mais fokk nga accepter aussi dogalu Yàlla. Parce que vraiment pétard daana gën a bëri nag. Wax dëgg Yàlla daana gën a bëri. Man dama daan dépenser ci pétard pour sa ay doom, sama ay doom. Mais wax dëgg Yàlla, xale yi ren ci dëkk yëpp, ah, man dama def, mais 31 décembre minuit à Saly, bàyyi ba 4 heures du matin nit ñi duñu jeex. Man heure boobu Petite Côte la ma fekk. May wër jóge Mbour traversé Saly, mais comme bonjour nga traversé Saly, traversé Ngaparou, dem Somone, après amul problème. Bi ma ñëwee après ma bàyyi samay doom ñu ànd ak seen yaay dem ci tali bi seetaan ay pétard seetaan, mais dañu ni xumbul taalu, vraiment amul melu nu mu doon mel sérieusement. Moo tax am na yoo xam ne souvent dañu koy delloo ci loxo Yàlla. Man damaa toog suñu kër, ma nekk ci sama projet bi di liggéey. Bëkki dem le premier. Le premier dama nekk ci projet bi di liggéey. Après wàcc ñoo fekk sama yaay tëdd ci buntu bâtiment am. Mu nuyu ko ak sama benn sœur, ni leen maa ngi dem croisement Saly laver sama oto bi, bu ma ñëwaatee baax na, su ma ñëwaatoo xam leen ni fanaane naa Ndakaaru. Fi ma taxaw di laver oto bi, ñu woo ma ni ma kër gi tàkk na, suñu kër. Suñu kër yëpp tàkk. Tàkk ba jeex. Sama yaay mbubb bi mu soloon noonu dong la dese. Armoire ba dafa lakk ak lal bi, salle bi lépp lakk. Après ma ñëw ñu ni ma courant la, ma leen non, courant bi mënut a lakk te kii bi nii nu mu tuddati, multiprise bi, relance bi lakkul.
Te téléphone yi ñu ngi ci. Est-ce que dencule woon ay pétard ci armoire bi? Ñun ma déedéet. Est-ce que armoire bi amul briquet? Ñun ma déedéet. Est-ce que armoire bi amul almet? Ñun ma déedéet. Man leen mais lii mënut a nekk courant.
Doo xam lan la.
Lu mooy problème bi?
Doo comprendre.
Moo tax souvent am na yoo xam ne doo sax comprendre. Xam nga am na ay def-def, ay njombe yu am ci 31 bi, ay xale yu ñu enlevé, ay xale yu ñu assassiné, ñu def ay accident, ay xale yu génn xeexoo, yëpp ay njombe la, ay musiba la. Mais quant à pétard moom, wax dëgg Yàlla ni mu doon mel wàññeeku na. Responsabilité pétard moom cette année ci moom bariwul. Ñun kay suñu jikko mooy suñu propre responsable. Yenn yi dañ ko remettre en cause, ñu xool suñu jikko lan lañ ci def, lan la ñu xool aussi dogal Yàlla. Man tey suñu kër, kër song suñu kër foofu mënu ma wax la moo ko lakk.
Déedéet.
Bi ma génnee ak ma eggee croisement Saly, ça fait même pas 10 minutes mu lakk. Et lakk bi dafa dem ci biir néeg bi ba tëñu ba nga xam ne sapeur bu Saly la ñu woo. Maa ngi ci profité di leen sant, di leen féliciter. Diggante Saly ak Kër Songo, ça fait presque 12 kilomètres. Mais wax dëgg Yàlla, à l'espace de 20 minutes débarqué nañu, informé wàlla brigade bu Malicounda, gendarme yi ñëw constaté, ñu ñëw lakk si ko. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen féliciter ci rapidité boobu. Naka jekk nag sapeur pompier bu Saly moom du man dong, mais ñiy wax seen rapidité, seen ay intervention, seen njàmbaarte. Wax dëgg xoolal, dañuy def intervention ba pratiquement jam ñaajo.
Macha Allah.
Sapeur bu Saly dañuy def pratiquement ba génn seen zone. Ñoom macha allah, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Mais pour te dire que am na yenn yoo xamante ni bi doo xam lan la, da ngay nangu ni dogalu Yàlla la. Mais ren moom ci taal pétard yi, bon, man ci remarque bi ma def, parce que Saly dafa doon am ci ay festivités, Dakar pareil. Wax dëgg Yàlla ren dégâts kii pétard yi wàññeeku na bu baax.
Pétard.
Xale yi par contre, man xaw ma intelligence la, xaw ma man sama doom yi fii Dakar bi ñu waxee dañuy dem seetaani taal pétard, dañuy ñoom dañuy dem ménage foy ji. Donc xale yi dafa mel ni dafa am leneen naat lu nekk seen bopp. Maintenant taal pétard nekkul seen affaire, mais jéem a def ay jeux yeneen, def dugg yéeg génn cëppeelu. Chaque année xale yi ak benn mode bi leen c'est yooyu nag xale Aminata foo nga mën di ko déceler ci biir xale yi. Chaque année ñoom ñoo lay imposer li nga xam ne moo xew, li nekk seen mode moom mooy xew. Mais ren taal pétard moom demee woon noonu. Donc responsabilité nit dina am fenn fu mu génn, mais am na yoo xam ne dogal Yàlla lay doon, doo xam quoi. Par exemple kër googu lakk noonu, xëy na mun na nekk pétard, mais li wér mooy ni fi pétard doon mel melul noonu. Donc am na yoo xam ne dogalu Yàlla lay doon, amoo ci pexe. Loolu kenn amoo ci pexe, parce que xam nga tëdd sa buntu nekk comme sama yaay li ko dal, tëdd ci buntu néegam, jékki-jékki rek ñu gis saxaar muy génn fu nekk partout ci bâtiment bi.
Noo xam lan.
Mu daw génn, voilà, nit ñëpp daw ñëw, daw ñëw, mënuñu koo fay ba sapeur moom mu ci ñëw soog ko fay si. Vraiment dëkkandoo yi aussi ay jàmbaar lañ. Bala nga xam importance dëkkandoo nga nekk ci tolof tolof. Vraiment li fa jot a génn, ay quelques xale ñoo jéngu tooyal seen ay yëre, dugg ci biir safara bi, génne pratiquement ay kamoot yi nekkoon ci lal bi yu ñàkk fayda. Mais jàmbaar lañu quoi, sacrifier nañu seen vie pour mën a sauver yenn affaire, mais yëre yi moom dara génnul. Ma koy ñaawal, man ko yaay mujj nga rafle nag. Non, man ko mère nag ni nga rafle jéggi na dayoo.
Ah, war a woon tooñ sama maam.
Te xam naa ni fii ak weer du ma la jëndal yére.
War a woon tooñ sama maam.
Waaw, nee naa ko da ngaa rafle dëgg, te fii ak un mois du ma la jëndal yére. Yow jàppal ci sa rafle googu noonu, comme ça di nga xam importance am yére.
Ñun sët yi ñooy gën di jox.
Mais sant Yàlla, sant Yàlla. Am na yoo xam nattu lay doon, am yoo xam mënoo ko qualifier, am yoo xam mënoo ko accuser kenn, am yoo xam mënoo ci wax dara quoi, tu laisses passer. Am na dogal yoo xam ne aussi pareil. Mais par contre nag jël doomu jàmbur rey ko, loolu ay responsabilité la. Ay xale yu war a tëdd tëdduñu dem di xeex yi, loolu ay responsabilité la. Fokk mu am noo ko qualifier, fokk mu am koo ko teg ci kaw ndoddam.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk ay jàngat bu am solo, macha Allah. El Hadj Mansour, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci jàngat bi, am na solo, maam Khalifa.